Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ndax li may gis di ko bàyyi xel, yéen it moom ngeen di gis di ko bàyyi xel temps yi. Le sénégalo-européen japonais je ne sais quoi avec ses petits yeux qui a besoin peut-être d'un test ADN pour se clarifier de son identité. Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop xëy na am na loo xam ne doomu aadama danga koy doon te yow ci sa bopp doo ko xam. Te ci biir waxam dama bëgg ngeen fexe ngeen dem daggi vidéo bi ngeen indi ko, émission bi ak Maïmouna Ndour. Ci biir waxam moom ci boppam leeral na ne Macky Sall moo ko doon yónni muy saaga sëriñ si ba ci waa Tiwaawan, parce que déjà moom leeral na ne ci biir waxam ne moom Macky Sall lay liggéeyal, la doon liggéeyal ba muy saaga Ablaye Wade. Parce que boo leen ko dégloo ci biir waxam, mi ngi ne gars yi mu ne leen moom Macky Sall daf ko woo à un moment donné, mu ne Macky Sall moom mënatul xeex, maanaam mënatul poursuivre combat bi parce que day toppatoo yaayam, yaayam wérul. Moom Souleymane Jules Diop mu ne day dem toppatoo yaayam parce que yaayam wérul, yaayam dafa am ay tumeur, je ne sais pas de quoi et quoi et quoi. Mu ne parce que yaayam dafa doon misère, moom li ko Ablaye Wade exilé loo xaw ma, moom dafay jël ay avocat, day fen. Il ment, Souleymane Jules Diop, il ment. Je vous garantis que c'est un menteur. Souleymane Jules Diop am na ko mu daan àndal sax bu ñëwee tey New York, booy bi booy Moustapha Niass la bu ñu xam bu baax, boo xam ne man dama ko xam bu baax, damay bañ a tudd turam ndax yoonam newu ci, ndax dama ko xam, ndax ñun ak moom a dëkkoon fii. Moom tamit dem na Sénégal léegi, dugal nañ ko ci ay mbirum hôtel nangam nangam, ñoom ñëpp ci luubal alalu Sénégal bi. Peut-être lui aussi aujourd'hui il est devenu milliardaire. Mais Souleymane Jules Diop kan la yeb? Man gars yi parfois je me demande des questions. Ñii kan la ñu yeb? Bi Macky Sall chargé de ngannaaye Cheikh Yérim ba yóbbaale ko umra, mu koy defal ay ñaawteefam, di ko waxal yu ñaawam, ba ñu gis ne que ñoom Cheikh Yérim Seck amatul benn njariñ, amatul benn légitimité ci Sénégal, kenn gëmatu ko. Ba ñun ñu bari tey xamuñu woon ni mu juddoo, ñu bari mujjee xam ne ndekete moom juddoom bi sax baayam ak ndeyam ak baayam ñoo bokk benn baay, maanaam frère moo inceste tëddee sëram ëmbal ko ca la judd. C'est les mêmes bâtards. Souleymane Jules Diop, bëgg naa sénégalais yi, man maa leen jox lii de, ne leen ko mu dem defi test ADN. Damay wax rek, xam nga man nee naa leen lu bari dama koy xam. Xam nga moom nee na leen moom waa Ziguinchor la, dugg na fii, génn na fii, waa Casamance la. Moom moo leen ko wax, Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop, boo leen xoolee bët yi chinois lay niro, boo xoolee teint bi européen lay niro, waaye yaay ji sénégalaise la, waaye nee na papam sénégalais la. Waaye man xam naa ne waa ji boo ko xoolee am na lu mu métissé, soit charognard wala tigre wala lion, mais am na lu mu métissé. Amin, avec tous les respects que je lui dois, moom war na mu dem toog mu xool mu def test ADN rek. C'est normal. Parfois cela est normal pour un être humain, pour te soulager. Parce que yabeel paasewul yéen ngeen di toog di wax ak ay sénégalais, ñun ñu am xel pour xalaat, ñuy ay nit, ngeen yab ñu yabeel boo xam ne da ngeen di ñëw di wax seeni ay waxu naxa saxandang ak seeni ay waxi dof, sans pour autant se rendre compte que yéen ñi ngeen di waxal ñoo leen ëpp xel. Comment se fait-il cet imbécile mu dem toogi ci émission di chargé doomu sénégalais yi nekk ci biir kaso bi, waaye setal boppam wëcc? Ñi nekk ci kaso bi amuñu yaay, Jules Diop. Ñi nekk ci kaso bi ñoom amuñu yaay. C'est mille et quelques détenus ñii, maanaam Sénégal yépp yéen da ngeen ko bëgg a tuddee ay criminel quoi. Li xew ci àdduna bi, àdduna yi démb ba tey te ñu fekk ko fi, muy ay grève, muy ay maanaam ay manifestation. Léegi Sénégal loolu amul.
Yéen xanaa da ngaa fàtte ne sa patron ba muy ñëw, histoire Firawuna la ñu doon wax. Souleymane Jules Diop, kan moo lay fay? Ñun xam nañu, il faut savoir qu'on a déjà reçu les informations comme quoi que Macky Sall xam na ne moom dee na. Yéen ñii des da ngeen di wut foo leen langaamu. Waxante ngeen ak Amadou Julde Ba, li mu war a dugal seeni poche dugal na ko. Kenn ku nekk ci yéen am na lu takku lu mu jàpp. Cette prostituée du micro, Maïmouna Ndour Faye, wax nañ leen ko depuis 1900 ajak jaak. Nee nañ leen moom Mame Mbaye Niang ci xaalisu Prodac ba 300 millions liquide la ko joxoon ci télé bi mu ubbi nii, télé bi. Maïmouna Ndour Faye, 300 millions liquide, xobet xobet lañ ko jox 7TV. Nee naa leen bàyyi leen gars yi ñu leen di jéem a nax, di jéem a dof dof lu. Plainte nit mën na koo def Amérique, mën na koo def Canada, diffamation am na fépp ci àdduna bi. Bu ñu toog fii gëmloo leen ne waaw ñii voilà bu ñu ñëwee, pour lan ngeen war a xaar ba ñu ñëw? On porte plainte contre une personne qui t'a fait quelque chose partout dans le monde. Gouvernement Sénégal porté na ma plainte, ma duma leen justice. Man mii porté naa plainte gouvernement Sénégal, maa ngi ak ñoom en justice ba fi may wax ak yéen. Pape Gallo Ndiaye, Pape Gallo Ndiaye, gouvernement Sénégal jële ko Amérique, dawloo ko, yóbbu ko Italie. Donc porté leen ma plainte, commencé leen ma porter plainte, ndax mbir mi au moins ngeen di mën a am tuuti preuve. Commencé leen ma porter plainte. Yéen mënu leen toog fa ngeen toog ñuy ñëw di leen wax comme Souleymane Jules Diop par exemple. Mën ngaa tukki Amérique, mën ngaa tukki Canada, te xam nga kan laa, xam nga fi ma ne. Boo xamul nga laaj sax xarit góor gi ndooy ne ko kan laa, mu wax la. Boo leen paree nga porter ma plainte, comme ça ma wax la sa bopp. Man nee naa la dangaa war a dem defi test ADN, parce que kenn xamul japonais nga, kenn xamul européen nga, kenn xamul sénégalais nga. Maanaam xam nga man ak sama ñuulaay bu ñaawaay bii moom, man y a pas de question que je suis 100% africain. Mais yow y a question, sa africanisme c'est questionné. Te lenn lañ lay wax, boo leen yaakaaree ne di ngeen ñëw ci réseau bi trouble rek def dem defi loo leen di bëgg a def, ngeen yaakaar ne ñun dañuy ñëw fii rek noppi di leen bàyyi ngeen def, da ngeen juumee mbir. Yéen, vous n'avez pas compris que ce réseau est prêt à faire face. Le président Ousmane Sonko ne te recevra jamais. Maa ngi dégg ci sa yabaate sax nga ne yow da ngay seeti Ousmane Sonko, waaw nangam nangam nangam. Ousmane Sonko soxlawul gis nit ñu mel ni yow, Souleymane Jules Diop. Ousmane Sonko does not need to see people like you. Loolu moom ñun mën nañ la ko assurer. Ousmane Sonko bëggul gis ay doomu aadama yu mel ni yow, parce que yow doo wax katu dëgg, yow fenkat nga bu mag. Fan nga nëbbatu woon? Tu étais caché wu? Parce que ba nga ñëwee ba léegi jox nañ la xaalis bu doy, nga toog fa nga toog. Macky Sall takk ay micro, jox ñii, jox ñële, takk mercenaire mi yépp indi, ku mu indi ñu fët ko. Léegi yaa des, dinañ la defal bagage, dinañ la fët ba sa taat tàng, ñu delloo la fa nga jóge, pax ba nga génnee. We gonna return you back to the hole you come from. Danañ la fa delloo incha allahu rabbi, parce que duñ leen may dara. Ñun wax nañu leen ko, nee nañu leen képp kuy ñëw ci yéen rek indaal leen lu dëgër nga teg. Yow naka nga toogee tey nga chargé Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne, nga jël sa fen yu rëy yépp teg leen ko? Pour ban raison? Pourquoi vous êtes lâche? Mais yéen, pourquoi ngeen soxor? Pourquoi vous êtes méchant? Maa ngi laaj benn waay keroog, ma ne ko lan moo tax ngeen dissoudre fondation Servir le Sénégal? Xam nga lan lañ ma jox comme pauvre excuse bu pauvre biñ ma jox? Mu ne non, amatuñu xaalis, fondation Servir le Sénégal amatul xaalis pour continuer, moo tax nee nañu ñu dissoudre ko. Déglu, dégg ngeen boobu mooy bu bees bi. Dama woo kenn ci ñoom, kenn ci ñoom, plus précisément Abdoul Aziz Mbaye. Ma ne ko mais yow lan moo daaneel seen fondation Servir le Sénégal? Fondation non profit ngeen di wër ci àdduna bi yëpp di dajale ay milliards, lan moo tax ngeen tëj ko? Mu ne non, fondation bi amatul woon xaalis, mënatuñu woon dimbali kenn, moo tax mu tëj, moo tax ñu dissoudre.
Ba may juddu ak léegi masuma gis fondation Première Dame bu ñu dissoudre. Ci Sénégal la tàmbalee, doo leen ci wax. Amul benn émission booy romb ba ñu wax ci. Parce que c'était un endroit de blanchiment d'argent. Fa la ñu doon jaarale Arabie Saoudite bu waroon jox Sénégal 10 milliards. Du ñu nangu mu jox ko gouvernement Sénégal bi 10 milliards automatiquement, ci fondation Servir le Sénégal la koy jaarale, mel ni ay don. Banditisme lépp ngeen jël xaalis bi, xaalis bu ñu joxe ngeen jël ko jaarale ko fondation Servir le Sénégal. Après, à partir de là, ngeen partagé ko, ku nekk yóbbu sa bos ci banque bi nga koy yóbbu à travers le monde. Adduna bi yëg ko nag, ngeen xam ne des investigations sont ouvertes, xam ngeen ko, ngeen ne xaaral ñu dissoudre ko, comme ça kenn duñu mën a toppee dara. Ay erreur la. Adduna bi tey loo fi def bàyyi na trace. Ba pare beneen bi gën a soof, bi gën a neex, damay gis ñuy génn ne dañuy couvrir Macky Sall. Il nous dit que Macky Sall ñi muy recevoir yëgu ko. Loolu laa dégg. Nee nañu Macky Sall comme Dubaï, ndaw si Kiti, Macky Sall xamul woon ki muy recevoir. Maanaam daf ko recevoir rek, dafa ñëw comme bépp sénégalais photo, xamul woon ki muy recevoir. Kii wax loolu, kii wax loolu, kii génn di jéem a défendre loolu, moo dàq saaga ci Sénégal. Moom lu tax kon Macky Sall xam ko wala nitu Macky Sall yi di ko rab di ko approché? Mi ngi mel ni Kuti ba golo di xas, non, baabun di xas golo ñaawaay. Baabun ne golo yow da ngaa ñaawaay, yow Macky Sall xamu la, man maa la dàq. Yan ngeen di saagakat de même père, yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen di def, ay saagakat yu salte yuy wax lu ñaaw rek suba ba guddi jot, suba ba guddi jot saaga ngeen di def. Kii génn ne pourquoi ndaw si Kiti waa APR di ko recevoir, moom moo dàq saaga képp kuy saaga ci Sénégal. Kullu saagakat mooy sa xalif général, c'est le xalif général des insulteurs. Te pourtant dañ koy recevoir de, dañuy wax ak moom, dañuy xaritoog moom. Tey ki ci mujj Abdoul Aziz Mbaye la. Dama leen di présenter Abdoul Aziz Mbaye. Xam ngeen kuy Abdoul Aziz Mbaye? Abdoul Aziz Mbaye mooy sulaar bu ndaw boobu, mooy waaju ndaw, sama xarit la. Ah man ni la, je vous dis, les Sénégalais, j'assume notre amitié. Ah, c'est mon ami depuis en 2014. Xam nga xaritoo fi fukki at moom xaritoo la. Voilà, sama waay la nag, mais sulaar la. Te dama ko koy wax toujours, nee naa ko bàyyil sàngara, jullit du naan sàngara, jullit du naan sàngara. Waaye moom day naan sàngara ba sawtubee nga yenu ko nag di ko dimbali, ndeysaan, muy yeggu fu mu jëm. Day naan sàngara ba saw tubéy bi. Mais nag du tee, comme ni ma leen wax, sama xame la. Xam nga xame lii naa fekk mooy nga xam nit ba pare nga mel ni xamuloo. Abdoul Aziz Mbaye, son devoir principal mooy di dugal xale yi jigéen ñi ci néegu hôtelu Macky Sall. Wax naa leen ko, je t'ai dit que Abdoul Aziz Mbaye, Macky Sall bu jëlee suite comme tey buy tukki Amérique, comme buy tukki, dinaa leen yóbbu hôtel ba, hôtel ba dinaa leen fa mën a comme Ritz Carlton boobu ñu ko barricadé woon fii 2014 bi ma koy xam fa la daloon. Ritz Carlton boobu, Macky Sall bu ñëwee dafa am suite bu spécial boo xam ne moom lañ koy jox suite, mais suite bi dafay takkaloo ak beneen suite, te ñaari suite bu ñu takkaloo, ci diggante ñaari suite yooyu day am porte ouverte, parce que bu leen fàtte ne aide de camp yeeg garde du corps yeeg ñoomin seen dañuy toog ci buntu néegu président. Donc day xaw a doy waar pour ñu toog ci buntu néegu président, ngay bàyyi xale bu jigéen bu jekk bu xeeñ parfum di duggee foofu naan wala day dem pour président recevoir ko nangam sangam. Xam nga loolu dafa louche. Léegi lan la ñuy def? Abdoul Aziz Mbaye néegam ba mu ne man maa fekke lii, lii kenn waxuma ko, lii du nettali, lii peut-être moom xalaatul woon ne man am naa fit waxtaan ko, mais man maa fekke lii, lii man maa ko fekke, kenn yóbbantewu. Néegam am na fa benn ndeysaan benn journaliste bu siiw boo xam ne dama ko jéggal nag temps yi parce que demoon na ba jël fi yaram ndeysaan ndax stress. Xale bu rafet nag bu nekk Sénégal boo xam ne ñun ñëpp xam nañu turam, tudd nañ ko ba sonn. Xale bi dafa ñëw dugg ci néegu Abdoul Aziz Mbaye Comme si rien n'était. Xam nga ñële ñu ngi fële, garde corps yaa ngi fële, ñëpp a ngi fële, kenn du toog, garde corps du toog ci buntu néegu Aziz Mbaye. Abdoul Aziz Mbaye, xale bu jigéen bi ñëw dugg ci biir néegam, moom diggante buntu diggante bi lay ubbi, xale bu jigéen bi yegg ci président. Te xam na lépp lu président di def. Moo tax président Abdoul Aziz Mbaye mooy confident, boo leen bëggee dégg confident wu Macky Sall bi ko gën a jege, xamal ko lépp, Abdoul Aziz Solar Mbaye boobu la. C'est quelqu'un que je connais, xam naa ko. Nee naa leen lii du waxantu, man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Téléphone bi may waxee ak yéen nii te samay photo ak moom ñu ngi fi, ñu ngi fi, du ñu jeex. C'est quelqu'un que je connais, day ñëw New York, ñu doxantu, ñu génn, sama waay la, je le connais. Voilà, Abdoul Aziz Mbaye bu tijjee bunt bi, xale bu jigéen bi dem fekki Macky Sall. Xam nga bëggum jigéenu Macky Sall moom kenn layam layam. Donc jet-setteuses yi ngeen di gis yépp ñi Macky Sall di tëddee, lépp ci loxo Abdoul Aziz Mbaye lay jaar. Donc Abdoul Aziz Mbaye ku xam Macky Sall la, déggu leen ma de, ku ko xam la bu baax a baax a baax. Bi Macky nekkee ci coono di soog a balaa muy ñëw ci nguur gi, Ablaye Wade bi mu ko dàqee ba taatam tàngee sax, kër Abdoul Aziz Mbaye la daan dem laqatu ci. Moom moo ma daan wax xeeñaayu poqotaanam, mu ne ma waay sa waay chemise bi day ñëw xotteeku, poqotaan bi di la bëgg a yóbbu àllaaxira. Moom moo ma ko doon wax. Donc Abdoul Aziz Mbaye, c'est quelqu'un qui connaît Macky Sall comme il connaît son nez. Donc bu leen ñu yab, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu jàppee ay dof wala ay jondo di ñëw fii naan waaw Abdoul Aziz Mbaye nee na ndaw si kiti bi ko Macky Sall di recevoir xamul woon ne moom la. Macky Sall xamul woon ne Koura Macky Koura Macky la. Dama leen di laaj rek, parce que Koura Macky tey c'est une députée à l'Assemblée nationale et elle continue toujours à nous insulter. Te keroog bi ko Macky Sall recevoir, daf ko ne kontaan naa ci yow. Vidéo yaa ngi fii bi mu koy recevoir, mu naan ay Macky ngi nii, sama président ngi nii, ay Macky sama président ngi nii, waaye sama président. Mu ne ko kontaan naa ci yow. Kooku du Koura Macky. Kaliphone Sall mii saaga Macky Sall internationalement guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, muy wax di tëbaka dal. Macky Sall recevoir. Macky Sall am na nit Europe léegi, saagakat bi gën a magam Europe, deuxième saagakatam am na ko Asie, n'est-ce pas? Ndaw si kiti léegi Asie la dëkk. Afrique waa ji Sall ma nga fa, n'est-ce pas? Amérique Koura Macky ngi fi. Donc continent bu ne Macky Sall am na fa insulteur international. Canada Souleymane Jules Diop a ngi woon foofu, waaye léegi mi ngi Sénégal. Donc bu leen ñu yab, boo leen yaakaaree ne ay dof ngeen di waxal wala ay jondoo, comme ni ko sama maire yi di bëgg a waxee, maire ancien combattant yi naan ay jondoo. Boo leen yaakaaree ne ay jondoo ngeen di waxal wala ay dof, toog leen ngeen xoolaat seen bopp. Ñun duñu ay dof te xamuñu ko dof. Vous êtes des imbéciles. Manu leen nekk yor réew, jël benn arriviste. Macky Sall ci boppam ba léegi gëmul ne c'est un président. Moom dafa jaawale woon, dafa dem ba jaawale président ak buur. Moom dafa dem ba gëmul woon ne nguuru Sénégal bi mi ngi ci loxoom. Bi mu ko gëmee nag, mu dem yaakaar ne nag léegi buur la. Xattaana la, xattaana, xattaana kenn du ko dénk réew. Waxoon naa leen ko, jaamu naar, jaamu tukkuleur yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci aron ci rond-point wu Mauritanie ba ñuy bi ñu ne slave trade, maanaam jaayante jëndante jaam yi, ci la maamu Macky Sall mujj Fuuta. Arriviste la, arriviste kenn du ko dénk réew. Moo tax ngeen gis fan yii ñu takkaat seeni ay micro, te dañu pare de, dañu pare de. Ils sont prêts à tout. Xam nga sénégalais yi ñun ñu bari duñu xam. Ils sont prêts à tout, ils sont prêts à continuer xartaan wala xartaan voilà xartaan. Ils sont prêts à tout, à financer tous les insulteurs, à financer tous les manipulateurs, à financer tous les journalistes. Ils sont prêts à tout, ils sont prêts à faire face. Démb kan moo génn? Seen papa yu moo génn def émission. Voilà, man ànduma kenn, donc damay saytu ñëpp. Voilà, man ku population bi àndal rek. Voilà, donc bu ma saytoo ñëpp xool seeni ay programme, xam ngeen ne Youssou doxul ci ay programme.
Il demande sa part du gâteau. Parce que Macky Sall lim ko jox ak Amadou Ba lim ko war a jox du benn. Amadou Ba lay chantage noonu pour mu compter ay milliards yu bari jox ko. Temps yi di ngeen gis ay transhumances yu jaggi dayoo. Vous verrez des transhumances. Des transhumances qui sont ridicules. Di ngeen gis ay transhumances yu jaggi dayoo. Mais il faut essayer dur à comprendre que ce gouvernement a fini. Démb joxoon naa leen misaal bi. Jaratul ma ci yegg. Firawuna dafa ne woon doom bu góor dootul judd ci biir dëkkam, ku judd rek nañu dagg baat bi rey. Et pourtant c'est le même Firawuna qui a élevé celui qui l'a détrôné. Donc Macky Sall mii moom moo leen gën a xam ne Sonko moo koy daaneel. Macky Sall moo gën a xam ne Sonko moo koy daaneel. Macky Sall la see. Dinaa leen wax, démb waxoon naa leen, nee naa leen mbiru arène bi ngeen gis ñu yëkkatiwaat ci Sénégal dooleel ko muy làmb ji, Amadou Ba moo ko financé à 100%. Amadou Ba, boo leen bàyyee xel, yéen a ngi fàttaliku photoom ak Modou Lo ba mu génnee mu ne xaritam la, Macky Sall moo leen boole nangam sangam. Yéen a ngi fàttaliku Modou Lo mel na mii. Modou Lo amul dërëm boo xam ne defuñu ko ci Amadou Ba. Amadou Ba defu ko ci làmb ji pour divertir Sénégalais yi. Amadou Ba moo financé lambu Sénégal. Man Ousmane Tounkara jox naa leen li nga xam ne moom ngeen soxlaa xam. Amadou Ba moo financé lambu Sénégal à 100%, pas 50, pas 80, pas 90, pas 98, à 100%. Amadou Ba moo génne xaalis ci poosam, xobet xobet, lamb ji chaque semaine dina am. Lan mooy 200 millions? Dama leen di jox exemple rek. Lan mooy 200 millions ci nit koo xam ne ci xalaat bu gàtt, Amadou Ba li mu yor ci ay koppar c'est plus de 3000 milliards. Amadou Ba moo ëpp Dangote xaalis. Waxoon naa leen, Amadou Ba il a plus de 3000 milliards de francs CFA liquide. Moom moo ëpp Dangote xaalis. Lan mooy 200 millions ci kooku? Xam ngeen 200 millions mooy ñaata? Milliard 1000 millions la. Maanaam 5 semaines lamb mi ngi ci milliard. Boo fayoon mbër yi 100 millions, 100 millions, 50 millions, 50 millions, 5 semaines lamb yu mat sëkk mi ngi ci milliard. 5 semaines. Donc imaginez Amadou Ba, xam nga ñaata milliards la soxlaa génne? 5 milliards pour am lambu 5 fois 5, 25 semaines. 5 milliards rek la soxla. Ci ku yor 3000 milliards, 5 milliards ñaata la? Maanaam dafa mel ni nga jël guddoo nga ne ko toq ci biir géej gi. Dafa mel ni sa deret, xam nga nga dagg nii sa loxo, yow nga toqal ko ci biir géej gi, loolu mën naa xonqal géej? Non, mënul nekk. Donc Amadou Ba, Amadou Julde Ba moo financé lambu Sénégal bi, te daf koy financé ba élection yi jàll. Képp koo leen gis corruption, niveau corruption bi toll na foo xam ne ci Sénégal dafa mel ni tulleeg male. Mi ngi dugg ci parti yi di jël responsable yi, mi ngi dem ci yeneen mbir yi di jël ay responsable fii, responsable fële. Maanaam ñiy jaay seen ngor moom il est prêt à payer. Pare nga, ñaata ngay jar nga wax ko ko mu jox la. Il est prêt. Donc xam leen boobu, jàpp leen ko, takk leen ko mu dëgër. Deuxième, maa ngi ñëwaat ci beneen Amadou, Amadou Sall, taawu Macky Sall. Moom moo facilité woon jëndu Barthélémy Dias, l'achat de Barthélémy Dias, maanaam monsieur Toy Dias ki ko jënd, ki nga xam ne moo ko jënd, doomu Macky Sall bi tudd Amadou Sall la. Moom moo facilité sax ndajeem ak baayam, te kër Amadou Sall la ñu doon daje lu bari. Macky Sall guddi yi may wax ak yéen nii, li muy fanaan kër Amadou Sall moo ëpp li muy fanaan këram.
Dégg ngeen li muy wax. Dama ne Macky Sall, président du Sénégal, le papa de Amadou Sall, Barthélémy Dias, Amadou Sall moo yóbbu, moo facilité achat wu Barthélémy Dias. Le prix de Barthélémy Dias a été payé en passant par Amadou Sall. Est-ce que yéen a ngi may déggaat wala dafa jar a répéter? Amadou Sall moo facilité achat wu Boy Toy Dias. Amadou Sall moo facilité jëndam. Ñoom ñu ngi ci benn délinquance foncière boo xam ne chaque semaine mi ngi leen di jural aux environs de 200, 300 millions. Fi may wax ak yéen nii, ci benn délinquance foncière, chaque semaine, chaque jour ay millions yu dul jeex. Chaque jour ñu ngi génne ay millions yu dul jeex, parce que dañu jël ay terrain, dagg ko ay parcelles 200 mètres carrés, di ko jaay, te terrain yu dul jeex la, très bien placé au Sénégal. Ñu koy jaay, di ko wanteer, di ko walanteer, di dajale xaalis bi, di ko jëndee gor ñi, di ci fay ay bateau ñuy dugal doomu jaambur yi di leen yóbbu Europe, ñuy fay ci ay billets avion di dugal doomu jaambur yi di leen yóbbu Nicaragua. Yéen, est-ce que yéen a ngi fàttaliku temps fraude voyage yu dem Europe, Schengen? Yéen a ngi fàttaliku bi Sénégalais yi daan dem Schengen, maanaam di wut ay faux visa, bu ñu duggee Europe rek ñu def bañ a dem, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso, wala ñu daw dem ci beneen dëkk Europe. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Aéroport booba da nga daan neexal pour def embarquement. Yéen a ngi fàttaliku mbirum embarquement ba aéroport. Yéen, ban Sénégalais bu dof moo tëdd di nelaw yaakaar ne demum Nicaragua bii, Sénégalais yi wala aéroport da ngay ñëw niñ ko facilité? Gouvernement Sénégal bi moo nekk ci lobby bi, moo nekk ci ginnaaw, moo ubbi aéroport bi, jël seen tappalekat boobu, ndaw si Jàlloo la sant, dinaa leen jox après turam, c'est elle qui s'en occupe. Ñu bàyyi Sénégalais yi ñuy dem fu leen neex. Yenn saay bu chauffage bi tàngee, dañuy arrêté tuuti. Comme bu ma tàngalee nii, bu subaa boo demee aéroport ba doo dugg, du ñu nangu nga dem Nicaragua. Dañuy tëjaat mbir mi 2 jours, 3 jours, ñu ne yee problème am na, gaa yaa ngi xool. Bu ñu noppiwaatee rek, ñu tàmbaliwaat, ñu ubbi foofu aéroport. Fàttaleku leen déjà li ma leen di wax, Sénégalais yi. Aéroport, nit ñi dañu daan fay embarquement, policiers yi di jël embarquement fii fële. Comment se fait-il que ñuy bàyyi doomu aadama yi ñuy embarquer di dem Nicaragua, te xam nañu ne demu illégal la, te xam nañu ne dañuy dem traverser ay frontières illégalement, leur vie est en danger? Ñoom xam nañu loolu. Laaj leen seen bopp. C'est le gouvernement Sénégal qui finance les voyages de Nicaragua et les voyages de l'Europe en passant par Amadou Sall, le fils du président Macky Sall. À suivre, à suivre, hein. Amadou Ba, Amadou Julde Ba moo financé lambu Sénégal yëpp, te benn la ci ay financement. Benn lamb yi benn la. Waxoon naa leen, nee naa leen maa ngi travailler ci benn dossier ci moom, ci Amadou Ba. C'est que nag man bu may ñëw ak ay dossier, du ma ko yàkkamti, dama koy togg ba mu ñor. Amadou Ba ak Amadou Sall, maa ngi ñëw ci benn dossier ci ñoom bu saf sap, bu saf sap de laa leen wax, bu saf sap. Amadou Ba, Amadou Sall, dinaa ñëw ci ñoom ci dossier bu saf sap. Massamba Thiam mi, kii bras droit wu Amadou Sall la. Voilà, mi ngi dëkk ci benn immeuble bu yànj ci Dakar, jënde appartement bi 185, 200 millions. Mi ngi nii, Samba Thiam. Son père est un milliardaire, papaam milliardaire la. Ci immeuble bii la dëkk, cité d'émergence. Mi ngi nii, immeuble bii la Massamba Thiam dëkk. Nee naa leen dinaa ñëw ak benn dossier Amadou Sall. Massamba Thiam mi, papam milliardaire la. Son père est un milliardaire. Kii mooy papam.
Kii Modou Thiam, président de l'Union nationale interprofessionnelle semencière. Semence, xam nga mbiru semence moom foo ko déggee problème am na. Kii mooy papam, kii Modou Thiam, kii mooy papam, kii mooy papu le jeune bras droit de Amadou Sall. Ça, c'est son père. Il faut que doomu sénégalais yi ñu xam ne ñun ci réewu délinquant la ñu nekk. On est dans un pays de délinquants. On est dirigé par des bandits, des voyous, des criminels, et qu'ils paieront tous, incha Allah. Ñoom ñëpp dinañu fay nag. Dama ne woon tey ma indil leen lii rek. Bu leen kenn nelawloo naan waaw saagakat bi Macky bi mu koy recevoir xamul woon kan la, du dëgg. C'est le même Macky qui a reçu Koura Macky, c'est le même Macky qui a reçu Kaliphone Sall, c'est le même Macky qui a reçu Ndaw si Kiti, c'est le même Macky qui est en train de manipuler le fou là qui est en Europe. Donc bu ñu kenn yàpp lépp loo leen dégg ñu ne Macky Sall la, man Tunkara nee naa leen man ngeen teg seen loxo ci alxuraan garantir à 100% que c'est des vérités. Parce que Macky Sall lépp luñ ko waxal suba ba guddi jot moom la, arriviste la. C'est un grand jondo, un grand vaurien. Ba ci New York fii, New York ñun du Koura Macky rek ah. Tous les déchets, tous les poubelles de New York, Macky Sall a pris et mettre dans des positions. Tous ces poubelles. Coow li ñuy jële fii ci consulat bi bis bu ne, naqar bi ñuy jële ci consulat bi, suñu ay passeport, suñu ay carte d'identité, suñu ay nangam, suñu ay nangam, c'est parce qu'il a décidé de mettre un arriviste au consulat. Macky Sall arriviste. Xam nga man dama nee naa leen man duma layam layam waa ji sama goro la, mais c'est un arriviste. Moom ak Pape Gallo Ndiaye ñu ngi doon fanaan ci seen taxi yi balaa Macky Sall di leen jël. Bi mu leen jëlee rek, ñoom ku nekk ci ñoom lan la njëkk def? Abandonner ta famille et va chercher une autre femme, une femme elle enceinte, prendre un appartement. Mais ma ne la, c'est des arrivistes, c'est des arrivistes. Macky Sall moo yàq suñu réew mi, jël na arrivistes yépp ku mel ni Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Prodac. Dégg ngeen ko, pare wuñu de. Ñoom ils se disent que ils vont continuer. Ñoom ci continuation la ñu nekk. Nee nañu dañuy continuer beneen 3 ans, xaw ma 4 ans. Ñoom pare wuñu de, nee nañu dañuy continuer. Waaye gars yi, maa ngi leen sant di leen gërëm. Dinaa ñëwaat bu subaa incha Allahu rabbi, ñu gën a continuer waxtaan bi. Xam naa ci teel bi, ci matinal bi nag lay doon. Waa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.